Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen kóolute ci seen télévision régionale Prestige TV. Ngeen gis ne ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi Touba depuis samedi ba léegi. Seen télévision régionale Prestige, fidèle à sa tradition, di leen toppal lépp li nga xam ne ajow na ci 128e édition du Magal de Touba, marquant le départ en exil de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Le Magal dinañ ko daal di amal 15 ci weeru septembre ci atum 2022 fii ci Touba. Déjà la ville sainte de Touba refuse du monde. Ñu bëri présentement ñu ngi ñëw. En arrière plan gis ngeen nit ñi di jàbbante, di dem di dikk, ñeneen ñi di wut di dem ci das si nga xam ne foofu la ñuy dal. Tey nag ñu ngi fii ci marché Darou Khoudoss ngir fas yéene rek def focus, ab taxaw seetlu, xool ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ci marché bi, ana yan article la ñuy jaay, ndax li nga xam ne indi nañ ko comme article, ndax nit ñi ñu ngi koy jënd wala déet. Loolu yëpp dinañ ko leeral ci suñu série de reportage yu def tey jii ci Touba, ci marché Darou Khoudoss.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Ousseynou quoi, jógee Dakar ñëw fii pour jaay ay jàllaabe, affaire yooyu, ay col, affaire yooyu noonu quoi.
Ci màggal.
Waa, si màggal gi, waaw.
Jàllaaba yi ak col yi nga indi, mbaa rafet na?
Waaw, macha Allah, rafet na, parce que fii maanaam sunu place la. Chaque at dañ fiy ñëw, des fois dañuy jaay ay jàllaabe, des fois ay col, des fois ay jëri jigéen et cetera, lépp ah, waaw.
Tout à fait. Kañ nga ñëw?
Ñun ñu ngi ñëw démb, démb lañ ñëw, waaw. Waaw, démb lundi, waaw, lundi lañ ñëw, waaw. Mais dañ daan teel a ñëw sax, dañ daan gën a teel, mais comme li muy taw te jamono ji neexul ak yooyu, moo tax ñu bàyyi ba lundi ñu doog a ñëw quoi.
Cette année ci indi ngeen jalaaba yu rafet, yu góor ak yu jigéen.
Waaw, am na yii yooyu jigéen yi, yooyu ñooy yu góor yi. Am na yu am capuchon, am na tamit yu amul capuchon, te am na ay col tulle tamit si biir, ay col tulle.
Présentement, depuis bi ngeen ñëwee, chaque année ngeen di ñëw, chaque année ngeen di ñëw, chaque année su ngeen ñëwee di ngeen gis seen bopp ci màggal bi, ci li jëm ci wàllub njaay.
Waaw, macha Allah, màggal gi moom, wax dëgg Yàlla moom, chaque année ñu ngi ci gis suñu bopp moom. Franchement parler, wax dëgg Yàlla, lu ñu indi day jar, macha Allah, loo indi moom day jar moom, macha Allah moom.
Présentement, à 2 jours du màggal, clients yi ñu ngi ñëw di waxaale.
Waaye actuellement nii, instant moom duñ jënd, instant yi waxaale kat yi ñoo fi, dañuy waxaale rek. Mais bu màggal gi, comme par exemple bu ñu nee suba la màggal wala après màggal, waaw, instant bu moom da ngay jaay, macha Allah moom. Mais instant yi moom gars yi dañuy waxaale rek, parce que dañuy doog a ñëw ak sonn ak affaire yooyu, moo tax instant duñ mën a jënd quoi, voilà.
Jalaaba yi benn cher na, benn ñaata lay jar?
Non, seerul moom, dëgg Yàlla, parce que kii nii ñun en gros lañ koy génnee, parce que bu dee bii nii tey boo doon si bitig yi ñu ngi koy jaayee 13 000 ba 15 000, mais ñun ñu ngi koy jaayee 6 000 lañ koy jaayee en gros, comprendre na. Bii tamit gars yi ñu ngi koy jaayee 7000, 8000, ñun ñu koy jaayee 4000, mais lépp nag ci màggal gi quoi, dañuy participer. Noonu la demee nag. Lu war a jar 5000 ñu jaay ko 4000, lu war a jar 12 000 ñu jaay ko 6000, lépp ci màggal gi, waaw.
Mbar ay jafe-jafe du ngeen ko faral di jànkonteel?
Waaw, des fois, parce que genre dëkk yi lu nekk mooy ñëw màggal, sàcc yeeg lu ne day ñëw, ba ci ay am na ay maire yoo xam ne ay mag lañ sax, des fois day ñëw di la jéem a sàcc, dañ lay tàllal xaalis nga dem bay jël, ñu téewaat, comprendre, jéem a lënd masal pour bien vrai que bëgg la nax. Mais ñun yàgg nañ ci marché yi, parce que chaque jour nga gis sàcc, chaque jour, parce que ay maire rek, ay màgget day ñëw fi bëgg la sàcc, dañ lay tàllal 10 000 nga dem bay jël, ñu dugalaat nga boo affolé rek, dañ naan la jox naa la, xam rek bëgg la indil brûle. Mais Yàlla dafa def ne ñun dañ leen di ràññee, bu ñu leen gisee automatiquement seen maanaam ni ñuy def rek, da nga xam ne automatiquement kii jëndu sàcc la. Waaw, fa chaque jour, chaque jour kay moom, wax dëgg Yàlla moom, chaque jour yow daal yaay bàyyi xel rek, mais sinon boo bàyyil xel moom mooy loolu maar di taal yi.
Tout à fait. Mu nekk nag lu am solo, sa message ci ñi nga xam ne ñooy ñëw màggal si.
Ah waaw, ñu màggal ci jàmm rek, waaw, lépp luñ bëgg rek Yàlla na ko Yàlla def, xam nga, waaw, kese loolu kese la, màggal ci jàmm, ñibbi si jàmm, barke Seydina Mohamed. Waaw, te lépp lu waay bëgg rek bu ñëwee Yàlla na ko am ci barke Serigne Touba.
Salaamaaleykum, man maa mu tudd Modou Tine, jóge Dakar ñëw fii jaay si fii ci magal bi, waaw.
Lan ngay jaay si?
Man yére laay jaay, kii comme robe yi nii, robe yi am musoor yi ak robe simple yi, moom laay jaay nii, waaw.
Xanaa robe yi ak musóor yi dañoo nekk en vogue, ñoom ñoo xew xanaa?
Waaw, robe yooyu moom instant tàngoor moom ci la ñu gën a yëngu quoi, parce que instant yooyu moom ci mooy gën a dox quoi, exactement nii, waaw.
Kañ nga yegg si Thiès? Kañ nga yegg si Touba?
Man démb laa ñëw, démb ci guddi, waaw.
Bi nga ñëwee nga daal di lal.
Waaw, bi ma ñëwee laa lal niin, waaw, moom laa lal.
Gaa yaa ngi ñëw.
Gars yi ñu ngi commencé di ñëw parce que tey laa commencé di installé nii, même installation bi sax pareegul, waaw. Mais gars yi daal ñu ngi commencé di ñëw par benn par benn. Njaay bi Touba moom, soo xoolee daanaka jour bi la wala lendemain, waaw, exactement, waaw. Mais saa yi dañoo ñëw pour installer rek en attendant di xaar client yi, waaw.
Kon certes que nit ñi ñëwaguñu, waaye xa découragé wu leen, xaddeegu leen, xaddeewu leen, xadduwu leen.
Non, ay commerçant la ñu, fu ne lañu dañuy dem foofu, mënuñoo commencé. Da ngay dem ci foire sax, dag benn dag foo place, jaay loo xam ne li ngay jëndee place bi sax jaayoo ko. Kon mënoo découragé ci li nga xam ne mais ay quelque temps rek ngay def fii dem sa yoon, waaw. Commerçant moom, soo ko miinee moom doo découragé, mais soo ko miinul moom mën ngaa ñëw nii nii ni ngay découragé. Mais ñu moom xam nañu terrain bi quoi, waaw.
Yàgg nga ñëw màggal la. Saa yoo ñëwee màggal, daa mel ni da ngeen di gis seen bopp bu baax a baax ci màggal bi, li jëm ci wàllu écoulé bi ngeen di écoulé seen marchandise.
Waaw, magal moom daanaka bi ma commencé di jaay ba léegi amuma ratement pour mu ñàkk a jaay si magal. Xanaa bi ñu defee Covid bi te boobu yaakaar naa amu doon magal boobu daal laa ñëwul magal. Mais bi ma commencé di jaay magal ba léegi maa ngi ñëw magal nii exactement yi te boobu ba léegi maa ngi gis ci sama bopp moom, wax dëgg fa Yàlla maa ngi ci gis sama bopp, waaw. Macha Allah moom, yàlla na jëm kanam daal.
Jafe-jafe du ngeen ko faral di rencontrer?
Non, jafe-jafe moom fii moom soo nekk bu bees rek mën nga am jafe-jafe, mais saa yi moom mën naa laa ne dañoo nekkat fii à famille quoi, parce que fii nii kër goo fi dugg moom daanaka majorité partie bi yëpp xam nañ la, dañ lay dalal. En même temps soo fi ñëwee, suñu xamee ne ñëw nga rek, li nga xam ne war na ci yow dañ la koy def bu ngay jóge fii, waaw. Kon moo tax moom ñun moom nekkuñu fii koo xam ne ju bees lañu quoi, loolu tax mënuñu fi am jafe-jafe, waaw.
Mu nekk lu am solo. Kon daal yéen a ngi dundee yaakaar, am xel bu rafet ne bésub màggal ak ëllëgub màggal, client yi dina ñëw te dinañ ramasser lépp.
Waaw, bésu magal moom sant lay doon, parce que ñun ñi suñ sañoon sax du ñu jaay, dañuy ñëw sant, parce que loolu moom war, parce que murit lañu. Mais nag ginnaaw moom Yàlla moo ñu jagle ñu ñëw pour jaay si magal bi, il faut ñu def ci li ñu war a def. Terewul nag li ñu war a jëf suñu kër sax dinañ ko def, incha Allah rabbi wa taala. Mais jaay bi moom Yàlla moo ñu ko jagle, il faut ñu def ko, waaw.
Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant, kàddu yi am na solo lool. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa di leen sant rek, di leen sant comme ni ngeen ñëwee nii tey, maanaam ñu yàgg koy def ay déwéni déwén, waaw, kenn bañ cee manqué quoi. Waaw, chaque jour rek su ngeen ñëwee rek ngeen fekk ñu fii, moom mooy daara bi. Chaque année su ngeen ñëwee fii nga leen fekk, fii mooy daara bi, waaw. Di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan, waaw.
Soxna si, noo def? Mbar yaa ngi ci jàmm? Nga présenté wu, nga wax ñu nan nga tudd.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Man maa ngi tudd Soda Ngom, dëkk Diourbel.
Da ngaa ñëw jaay si ci màggal.
Waaw, damaa ñëw jaay si bésum si Xaadim Rasuul bii, jaay si ñaan xiwal yi baawaan, te suñ borom mën na ko te dina ko def, te borom bés bi dina ko def bu neexee Yàlla. Léppay jeex incha Allah.
Léppay jeex. Yow lan ngay jaay, lan nga ñëw jaay si Touba?
Man ay fer ak sër yi ak yi yëpp laay jaay.
Ren nga soog a ñëw wala yàgg nga di ñëw?
Man yàgg naa fi ñëw, yàgg naa jaay si. Yëpp dama koy jaay, cristal yeeg fer yeeg yëpp dama koy jaay. Ñaan suñ borom jaay ko mu jeex ak jàmm ak ndox mi.
Léegi chaque année saa yoo ñëwee, marchandise bi day jar, dañ koy jënd wala day jar?
Waaw, day jar moom. Chaque année bu ma ñëwee moom, Sëñ Tuubaa defar yëpp mu jeex.
Maanaam daal magal saa yoo ñëwee da ngeen ci gis seen bopp.
Dañ ciy gis suñ bopp, macha Allah moom.
Ah, li ngay jaay moom rafet na lool. D'habitude yëfub jigéen la, ñan ñoo koy faral di jënd?
Waaw, jigéen ñee ko soxla. Yëf yi moom yëfi jigéen la ak mag ñeeg ñëpp daal, ñëpp a ciy gis seen bopp. Waaye nag yi moom jigéen ñee ko tax a jóg moom, jigéen ju ndaw ndawaan yi moom, jeeg ji.
Ah, jéeg yii daa mel ni am na ay tur wala ay yëpp fer rek la, wala am na ay tur, am na tur yi ngeen di ko tuddee?
Am na cristal.
Yii ni mu tudd?
Cristal.
Ah, bii nii ni mu tudd?
Cristal la tudd.
Bii mooy cristal.
Waaw.
Jëlaatal beneen nga wax ñu mooy ban.
Bii lumineuse la tudd.
Yii de rafet na.
Lumineuse la de.
Ya ca tegu?
Lii internet baa ngi nii.
Inter Ah, xanaa dafa am njëriñ moo tax ngeen tuddee ko internet.
net. Njëriñ lu bari sax, waaw.
Indiwaat yeneen yii nag yii.
Vraiment rek lumineuse bu sew bi la.
Ah, dafa am yu.
Bu dijj ak bu sew, daa am bu dijj ak bu sew.
Am yu dijj.
Waaw.
Lii nii nag am na.
Waaw, lii mooy raf cat, macha Allah, raf cat.
Daa mel ni ànd na ak pétaw aussi.
Waaw, am naa petaaw ak per bu ñuul.
Def ko laf cat. Boo ko takkee moom, Yàlla mën na laa musal seytaane bu baax a baax.
Jar na wut yii nag.
Lii lépp ci TikTok bi rek la. Waaw, lii moom TikTok bi la moom, lépp ci TikTok.
Léegi yii aussi, yii nii.
Lii mooy fërfalaaye, fërfalaaye. Sànnee ko def la saf.
Du pour xale, lii pour mag la. Ah.
Jóg de. Am na xale, am na mag, yu mag yaa ngi ne. Yii mooy yu mag.
Te nit ñi dañ koy faral di laaj, dañ koy laajte.
Waaw, dañ koy faral di laaj moom, ndax dañ koy yittewoo. Dañ koy yittewoo. Lii mooy caw sa xiir. Caw sa xiir la tudd. Caw sa xiir.
Ah ok, waaw, damay dégg turam mais xaw ma ko woon. Ah, kon donc yow daal indi nga article yu am solo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy yittewoo. Yow nag wax nga ne bésub Cheikhul Khadim waa bii nii.
Bii mu ngi tudd robu malikaan. Tàngaay bi dafa baax ci tàngaay bi moom mag ñi dañ koy yittewoo ak gone yi.
Allez, am na solo, am na solo lool. Kon daal, quoi qu'on puisse dire, yow yàgg nga ñëw di màggal si di jaay, te saa yoo ñëwee màggal si jaay mu jeex.
Mu jeex tàkk. Saa su ma ñëwee moom, ay at at su ma ñëwee, suñ borom da koy def ak borom bés bi mu jeex tàkk.
Ah, xanaa loolu mooy firndeel ne bésub Cheikhul Khadim lañ nga ne lañ cay wax yëpp dëgg la.
Nga ne yin ci wax yëpp a ngi si. Sëñ Tuubaa moom ay mbiram loo ci wax rek mu ngi si. Di ñaan rek Yàlla yàggal ñu fi, guddal suñu fan, yokku wër gi. Di ñaan télé bi yàgg feek jàmm ak salaam ba déwénee ñu fekkaat ñu fi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Yal na ko def, mën na ko, yal na ko def ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di siyaare ñëpp. Képp ku ne si magal gi rek, maa ngi lay ñaanal magal jàmm salaam. Ku ne ñibbisi nag foo jógee ko, wax dëgg Yàlla ñun moom ay jaaykat lañ quoi, dañ fi ñëw pour jaay si rek, macha Allah.
Tout à fait. Fan ngeen jóge?
Ñun ñu ngi jógee ko Mbour, Mbour, Mbour. Oui.
C'est bien. Léegi ngeen ñëw jaay, lan ngeen ñëw jaay si?
Oui, dañ ñëw rek xool si bis bi rek, jaay si ay dàll, ay caméra. Man caméra lay jaay sax, mais lalaguma. Grand bi moo jaay dàll yi, grand bi.
Ah, xanaa caméra bi nga gàlloo nii ci la ko?
Oui, si la bokk, moo tax mooy publier nii quoi, pour gis bagage yi, pour gars yi mën ko jënd. Oui.
Yàgg nga di ñëw màggal?
Waaw, yàgg naa ñëw màggal kay.
Di jaay?
Waaw, dama doon jaay màggal, yàgg naa ñëw màggal. Fii moom chaque màggal damay ñëw jaay si. Wax dëgg Yàlla moo ñëw jaay si, mais su ma gis si jaaxee moom damay dem jumaa ji siyaare ji.
Tout à fait. Léegi li ngay indi marchandise day chaque màggal da ngay ñëw di jaay, soo ñëwee marchandise bi mbaar doo delloog moom, mbaar day jar?
Ma ah, alhamdulilah, marchandise des fois moom dëgg Yàlla day jeex de, mais yenn saa yi moom day des quoi, parce que jaay ba jeexal tàkk moom léegi moom waxuma ne amul de, mais yombutul. Waaw, yenn saa yi daal ay mbalit ngay yóbbu, mbalit mbalit, te bëgg nañ ko nag incha Allah maam jeex tak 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 si sañoon daal, mais suñu borom nag mooy jaay. Waaw, nit ñi ñoo dëgg Yàlla mooy jënd quoi, nit ñi ñooy jënd, mais suñu borom moom mooy jaay. Waaye nag day fekk quoi ñu sababu quoi, ñu sababu rek nekk si rek. Waaw, parce que moo gën quoi.
Kañ nga ñëw, kañ nga ñëw?
Ñun maa ngi ñëw depuis samedi si guddi laa ñëw, samedi si fajar. Léegi ñu xëy ba sati dimanche quoi. Boobu léegi ñu ngi fii de.
Sama yow da ngaa teel a ñëw sax.
Mais ni ñuy def sooy jaay si kay sëñ bi, foog nga teel a ñëw quoi, foog nga teel a ñëw. Soo ñëwee paroisse sa bopp, gis nga gars yi place yi ni mu seeree. Kii place moo ko moom. Mais ñun moom table yi nii, gis nga borom table yi, xam nga rek, parce que ñun dañu ñëw ñàkkante ko rek. Dañuy ñëw ñàkkante ko quoi.
Daal fexe daal ba marchandise bi ngeen indi jeex jeex tàkk. Ah mais c'est bien alors. Waa ji xanaa sa waay la moom, vraiment bi may ñëwee.
Ñoo bokk nekk Mbour, ñoo bokk garage. Ñoo nekk waa garage Mbour, sama grand la.
Yéen ay doorandoo Mbour.
Waaw, ñoo bokk benn marché bu ñuy dóoree Mbour kay, garage Mbour. Waaw, mais ba ñuy ñëw si ñoo bokk oto indi ñëw ñun ñëpp.
Tey kon c'est une vieille connaissance, kon sa waay la. Mais yi nga indi, genre yi. Genre yi nga indi.
Waaw, am na ay ceinture, ay calpe, poche yi ak sama sac bu indi naa ko daal. Bagage yaa ngi si biir. Oui, dama ko dindeegul waaw, dama ko dindeegul waaw.
Kañ ngay dindi?
Après ngoon, ngoon, ngoon. Waaw, ngoon maa ngi dama bëgg a bàyyi ba gars yi dal. Xam nga rek, waaw, naaj daa tàng quoi, foog nga fekk añ naan ndox, xam nga rek, yenn heure yi nga génnee. Door, waaw, commencé door, waaw, moo ñu fi indi di. Waaw, suñu paree ñu dem na soog a dem si bis bi siyaare ji yooyu, affaire yooyu.
Sa caméra yi ji mbar cheruñu?
Caméra yi léegi nag bagage daa yokk sa waay léegi de.
Ñaar lay faral di.
Bii moom dama koy jaay 2500, mais las 2000 la daal, las 2000.
Ah waaw, ku waxaale ba am 2000, 2000, de 2500 à 2000. Te yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, parce que mooy sama liggéey. Ay ceinture tamit, yu xale ay yu mag yëpp daal dama koy jaay.
Mais xanaa le fait que nga nekk jeune, Dóor waar, daan sa doole ngir am li nga bëgg. Loolu kay wuute nag loolu ñi nga xam ne dañuy am seen départ ba pare def ko ca gaale di mbëkk di dem. Ñooñu kay, jeunes yooyu kay, lii kay defe naa ne ku jublu ci yoon bi nga nekk ci, su yàggee nga gis buntu.
Waaw, xañ na, waaw, xañ na loolu sax nañ si nekk rek, nañ si nekk moom. Xañ na bis bis dina ñëw, suñu borom xewali wàcc moom. Dañ naan waaw, waa ju doon jaayee saa yi, waa gannaaw bu doon jaay daal yi léegi dem na. Loolu yëpp suñu borom la rek, mais sababu lu quoi mu comme sànq mu la wax, dañ si nekk rek. Waaw, nangoo liggéey daal moo ñu may li yëpp, parce que tey si nangoo liggéey kon li yëpp duñ ko am. Ñëw Tuubaa nag di door si waat liggéey si affaire yooyu daal. Waaw, caméra yi, gis nga caméra yi nu mu seeree te tey nu mu la waxoon caméra li muy jar sax, yow da nga naan déedéet, dafa seer. Bilaay dañ ko jënd, mais nit ñi waxaale boobu mairie xaalis moo amul, dañuy waxaale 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 barke bu nga yërëm leen sax mu gis dëgg, xam nga rek billaay.
Te dañ koy bëgg.
Dañ ko bëgg trop, mais xaalis moo amul. Su am ñoo xam ne maam dëgg la, jaral na leen jënd lool lool lool, mais problème maam xaalis bi am ñoo am nañ xaalis de, mais problème yi dañ naan lii su ma ko joxee maa ngi war a dem nangam sangam, xam nga, war a jënd samay doom, affaire yëpp lu ñuy wax la si ka da ngay mujj sax sa yaram ndaw nga jaay leen ko yooyu sax. Waaw, mais si sañoon moom prix bu baax nañuy jaay, prix bu baax a baax a baax a baax.
Ñëpp gis ci seen.
Waaw, marché moom du yaa war na mën a neex moom.
Tout à fait. Val.
Fii mooy Daaru Xudoos.
Marché Daaru Xudoos, ah, c'est formidable.
Marché bu mag ba si kanam la quoi.
Fii moom à l'occasion du Magal ngeen di lal occupé, mbaa du ngeen am jafe-jafe?
Instant bi moom gars yi commencement bi nii am jafe-jafe quoi, pour gars yi war a lal, parce que des fois da nga ñëw joxe avance bu yàgg, ndekete moom paa bi ñëw na jaay ko keneen ko am xaalis rek mu jaar place. Bëri na fi, bëri na fi.
Kon place yi da ngeen di avance, du ngeen ñëw tey tey rek jënd, da ngeen di avance.
Gars yi bëri avant tabaski, événement tabaski dañuy ñëw. Ku si nekk Waaw, maanaam ñoo xam ni comme ça place yi ñoom ñoo jënd place quoi, ñoom dañuy ñëw jënd dem demaat dikkaat.
déplacement ñëw.
Mais su nekk am nga chance quoi, mën nga ñëw fekk place. Su amul chance mën nga dem fekk paa bi jox keneen. Après nag yow moom comme ça su yàlla dimbalu da ngay waye di quoi, kanaa nga yàlla dimbalu la pour nga amaat feneen foo la rek affaire yooyu.
Mais daal lépp daal sant yàlla. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, jaajëf Fall.
Jërëjëf.
Nuyu naa, kontaan naa trop si yéen, macha Allah, jërëjëf. Seen liggéey rafet na trop, am na solo. Maa nuyu waa Mbour yëpp, waa Kankourang bi da nga ñëw Kankourang ka incha Allah, waaw, Kankourang bi dëgg la.
Dañ jël say coordonnées ñëw def fa.
Macha Allah, macha Allah. Dëgg yàlla moom kontaan nañ trop seen affaire yi sax, macha Allah. Dëgg yàlla lii dafa rafet quoi, ñëw xam nga publier gars yi bég kontaan quoi. Lii dafa parce que seen liggéey la, dafa neex. Waaw, fii yëpp ay jaaykat lañ, foo dem dëgg yàlla moom dañ naan ah gars yi macha Allah, li ñuy def nii dafa neex quoi, rafet na trop. Waaw, dëgg yàlla kontaan si yéen daal. Waaw, si kaw si kanam rek Fall. Ñu siyaare ñëpp, macha Allah, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, ñu nekk fii ci marché Darou Khoudoss. Ok, des séries de reportages ci Màggalu Touba. Ah, sama waay, yow ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal ak di la dalal jàmm, ah di rafetlu bu baax nag seen liggéey. Ainsi bi moom ñu ngi fi Darou Khoudoss, nekk si wàccuwaay li nga xam mooy màggal gi rek. Depuis maanaam ay fan ñu ngi fi di def si installation. Instant bi nag client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xam naa li fekk suba rek incha Allah ak ginnaaw suba njaay mi dina gën a tàmbali dëgg-dëgg fii.
Waaw, d'habitude hein, saa yu ma laajte question yi ma posé yëpp ci fi ñu dugg, dañ ñuy wax ne demain wala après demain wala juste après le magal. Kon d'habitude mbir yi noonu lay doxee.
Noonu lay dox. Xam nga heure bii nii maanaam ñiy ñëw di jënd mooy ñiy jënd ay par du bari daal lool, waaye ñiy jënd en gros dëgg-dëgg muy suñ mbokk soose yi jóge Casamance wala côté Tamba wala côté Ndar bi, moom jouru màggal la ñuy jënd ak màggal ba suba ga. Bu loolu jàllee du tee nag après màggal incha Allah danañ continuer di jaay fi, ndax bu weeru gàmm gu teroo ndabi seet it ba léegi dañuy continuer jaay fi. Instant bi ñu waxee it wax dëgg fa yàlla ñu ngi for, ñu ngi mos, te it buñ xëyee danañ jaay ba guddi ñu wàcc tëdd dallu ba suba. Waaye nag njaay mi dëgg-dëgg moom ni la ko wax mooy mercredi ak jeudi jëm noonu moom, wax dëgg fi yàlla moom boobu moom affaire day gën a taw feexal lool.
Tout à fait. Depuis bi ñu ñëwee sa place ñu gis la nga nekk en forme. Xanaa loolu mooy wane ne da ngaa commencé encaisser, affaire day commencé dox.
Ah non, du demul noonu sax. Maanaam boo gisee ñun dañ taalibee sëñ Tuubaa rek, te it ñun amuñu lu dul sëñ bi. Kon bisu safar moom buñ si jubee dañuy kontaan, am mbégte, dañuy xappi. Boo ñu gisee daal dañuy am benn yëg-yëg bokkut ak bi ñu amoon. Li ko waral mooy bis bi ñu jëm rek muy 18 safar.
Tout à fait. Mais sa article yi rafet nañu, ah, franchement. Defe naa ni ñu fiy ñëw wax nañ la ko.
Waaw, rafet nañ ba pare encore nag tey nii la yombee, tey encore qualité la boole si. Waaw, nan gaaw ñëw rek, képp ku ñëw daal da nga am lu baax fii Daaru Xuddoos ak Bada Diop Pastef, kër sëñ Fallou Vaisselle. Ah, ku ñëw rek dana la jaay bagage yi yomb te rafet, livré la ko ba mu egg sa kër.
Waaw.
Ba mu nekk lu am solo, nga jóge nag Sagata, j'espère.
Waaw, man Sagat laa dëkk, waaye nag maa ngi liggéey fii Touba, marché Ocass nag la samay makkaan nekk. Waaye bu màggal gi jotee damay ñëw fii, bàyyi xale yi foofu noonu ñoom, bu ko defee ñoom jaay, ndax fii nag maa ngi béy depuis 20 ans wala 18 ans, maa ngi jaay fii nii.
Ah, ça ne date pas d'aujourd'hui alors. Kon donc màggal daal, yàgg nga ñëw di jaay, yàgg nga git di ci gis sa bopp.
Waaw, yàgg naa fi gis, ndax bi ma dalee jaay boobu célibataire laa. Waaw, boobu amaguma tout tànk, te léegi wax dëgg Yàlla am naa ay tout tànk yoo xam ne mën naa ne ñu dem doxal seen i soxla. Kon affaire moom wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Yàlla daal bu baax, ñi ngi si yëg suñu bopp, di gis suñu bopp it daal. Sant bu baax, waa di ñaan Yàlla rek Yàlla gën a dolli xewli rek, waaw.
Xanaa li nga wax mooy firndeel ne bésub Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom la ñuy waaj te mu fas yéene am 15 ci weerub septembre bi, maanaam jeudi, jàpp nañ ne daal na mu waxee nit ñi taxawu bésam ak la ñu wax ci jaaykat yi nga xam ne dañuy faral di ñëw. Man de gisuma ñi ma faral di interviewé yëpp dañ maa wax ne saa yu ñu ñëwee daal dañuy gis seen bopp, ndax su mbir ya jeexee la ñuy yóbbaale laal day dal xel seen lool.
Waaw, loolu moom lu wér la. Bis moom képp koo xam yaa ngi ñëw di jaay si, man événement yi bari na lool fii Sénégal, waaye gis nga màggal Touba, képp ku wax dëgg rek te Yàlla tax, heure boo jaayee da nga jaral. Même it ndox mi li muy bari bari ak taw bi, gis nga daaw bi ñuy tàmbali fii, taw bi day ñëw, ngelaw li, baas yëpp naaw, kenn ku ne sa fit dem nga tiit. Waaye gis nga bu màggal gi jeexee, boo ñibbi da ngaan ak sa kun fa yàkkun rek ngay wax. Wallahi lazim.
Magal bi dox.
Ah, màggal moom borom màggal gi mooy dugg, mooy jàpp si màggal gi, mooy tax lépp day daal, lépp day begg ni kii jaay dana jaral, ki bëgg lu mu berne ay garam dana ko am. Waaw, su dee ñun mbokki jaaykat yi nag ñu bañ a profité rek si bis yu mel nii, nan xam ne danoo ñëw si bisu sëñ bi war fee jaay. Tey nii gan ñi jënd ay bagages yóbbu si kër yi di jox mbokk taalibe bi ñuy xewlu, ñun loolu la waroon def. Tey donte sax ñu ngi koy def, waaye kon it bagage nañu fexe bu ñu jaay, nañu jaay li nga xam ne mooy li am si marché bi, bañ di yokk prix, loolu it baaxul. Loolu moom ku koy def, muy man muy kenn, na nga ko bàyyi, waaw.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, kon jërëjëf, kontaan naa. Yéen sama mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jógee ba fan? Thiès. Ah, seen site nu mu tudd sax?
Prestige Thiès.
Prestige. Prestige Thiès. Ah, kon yéen daal maa ngi ñaan ngeen dem ba mu doon ay télé ci barke borom màggal gi. Waaw, jërëjëf, kontaan naa.
Et voilà, mu ngoog mbokk yi, noonu ngeen ko suivre. Mu nekkoon nag série de reportage bi nga xam ne defoon nañ ko fii ci marché Darou Khoudoss ci Touba, ci occasion bi nga xam ne la ñuy waajal magalub Cheikhul Khadim. 2 jours rek moo des ñu daal di amal magalub Touba. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi, kàddu gi benn la, wax nañ ne la jëm nag ci seen revenu, maanaam li ñuy faral di am su màggal jotee, dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Loolu firndeel ne la ñu wax ne la jëm ci Cheikhul Khadim, ku fi ñëw lal rek di nga gis njëriñ ci li nga xam ne moo jëm ci article yi ngay jaay. En tout cas article yi rafet lool, jaaykatu jalaabe yi, jaaykatu sër yi, jaaykatu effet yi, jaaykatu dàll yi ak jaaykatu caméra yi, ak aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay kaas yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci bés bu am solo bi. Ñoom ñëpp daal wax nañ seen gis-gis ci li nga xam ne mooy magalub Touba, ci li nga xamee ne noone la ñuy faral di gisee seen bopp. Envoyés spéciaux pour la 128e édition du Magal de Touba, Cheikh Fall, Moussa Mbaye, Adama Doumbouya, Doudou Dieye, Isaac Dapa, Moussa Mbaye, El Hadj Sène, Mamadou Ndiaye, Mamadou Ndione et Lamine Dieng. Mbokk yi nag, fan yi wala bés yi ñu daal di jëmalaat beneen série de reportage jëm ci wàllub 128e édition Magal de Touba. Jërë ngeen jëf.